Mamour bokk na ci ndaw ñi nga xamante ni lii di bay daf leen neex lool. File ci toolam yi nag mu fiy liggéey ak xarañteef bu mucc ayib. Daanaka moo fi njëkk bis mu nekk. Ñi muy liggéeyal nag mu bokk si ñi ko jege lool, maanaam njabootam, waaye itam ay ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci village bi. File ci kër Omar Bambara, lu ëpp 100 ci ay hectares mu ngi koy bay.
Kon suma mbéy bu gën a am doole, gerte la ak dugub ak mboq. Ren yii laa gën a béy. Daaw nag béyoon naa ñebbe, kànja, mais ren ñett yi laa béy. Gerte gi def naa si 85 hectares, dugub bi 75 hectares, mboq mi def naa si 2 hectares. Mboq mi boo gisee mu yem 2 hectares yi, jiw bi moom mu xawoon jafe parce que indien mi laa doon ji, moo xawoon manqué.
Mbay nekk lu mu xam lool, lu mu bëgg lool, ba tax mu fiy def ay jéego yu am solo. Moom nag moo am expérience bu yaatu ci wàll wi, ndax kat bi muy nekk gone doon na dem tool ak muy wéyal li ni mel.
Ma xëyee may taaw bi ànd ak sama rakk yeeg sama tante yi, ñu ñëw xëy si 7 heures du matin la ñuy jóg préparer ndékki. Ndékki bi parfois ci tool yi lañ koy andee ndékkee fii. Ñëw bu ñëwee presque ay 12 heures wala 12 heures et demi rek ñu wàcc. Tool yi dañoo béyoon, mais dañuy ñëw di buddi ñax, jàppale xale góor yi. Ñun suñu wàll sa jeex na ci ndax béy bi lañ moomee woon, mais instant yi dañuy ñëw topp xale góor yi buddi ñax yi.
Comme ni ñu koy waxee rek, la terre ne ment pas, te moom c'est un exemple patent. Wax dëgg la vie, ce qu'il a fait ak tout ce qu'il embauche vraiment, ak jeunesse yu mu oo vraiment, ak prise de conscience bi mu def si ñoom, ba ñi nga xam ne sa bopp il avait même perdu l'espoir à la terre, ils sont de retour, ñëwaat nañ pour wane ne vraiment on peut trouver ici un Eldorado chez nous. Eldorado moom daf ñu woon ne Eldorado du Europe, mais Eldorado fii la.
Mamour mu ngay liggéey lu ëpp 40 ci ay ndaw ci tool yi. Mu bëgg nag gën a yaatal liggéey bi, bëgg itam ñu jàppale ko ci wàllu matériel.
Matériel bi suñ problème la, parce que boo seetee mbéy mu maam yi doon béyee ba tey ci loolu lañ nekk. Loolu nag bëgg nañ suñ mën a am yeneen matériel yoo ànd ak jamono. Su boobaa li ma la si 85 hectares, xëy na dinaa mën a béy 500 hectares. Xol bi am naa ko, surface bi aussi am nañ ko. Man de commerçant la, yaakaar naa ku ma dëgg fii dañuy xam Mamour Diagora mooy wax. Gambie gee ma bàyyi ko am lu ma fa doon. Kon su ma bàyyee loolu yëpp, yore ay magasin, yore ay oto yu transporté, bàyyi lépp ñëw si tool di béy, moo gaaw si koom, moo gaaw si dund.
Mu mel ni fi mu toll nag, campagne agricole bi mu ngay wéy bu baax. Li ñu gis ci tool yi dal xel.
Gi am na ñoo xam ne seen kii mi ngi formation de gousse commencé na, li ci des ñu ngi gynophiorisation, mi ngi samp dugub ji. Boo xoolee épiaison, floraison, donc mi ngi loolu, mi ngi palpal pratiquement. Gerte gi mi ngi samp, mboq mi aussi boo xoolee mi ngi am ay, mi ngi commencé boot.
Ngir gën a dëgëral secteur agriculture, nguuru Sénégal di ko jàppale ba tax koppar yu takkoo takku la ci dugal. Département bu Kaolack nag am si wàllam, ba tax jox nañ ko engrais minéral, engrais organique, engrais foliaire bio seko yëpp ñu def fa ay engrais. Bu ko defee askan bi mën koo jël si. Ci wàllu matériel itam am na ay jéego yu am solo yi nga xamante ni def nañ ko ci wàllu wi.